Wax ñu ci ay njariñ, parce que banaana nag ñun dañu defe ni fruit la rek boo xam ni boo reeree ba pare mus ko, wala soo añee ba mus ko, ndekete am na yeneen njariñ. Kon Seex, ñëwalal doomu aadama yi ci banaana ak njariñ bi mu am, ak njariñ bi mu am ci doomu aadama, ak bu ëppee ak bu matut, ak lan lay def ci doomu aadama daal. Ñëwal ñu ci banaana ak njariñam, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Maodo. Waaw, dafa am fruit yoo xam ne dañ leen a tooñ.
Dañ leen a tooñ de.
Dañ leen a tooñ, waaw. Loolu nag dama ci jublu mooy daa nga dégg bu njëkk banaana baaxul ci góor.
Waaw.
Daawoo ko dégg.
Léegi léegi, waaw, moom koy.
Te loolu au contraire bi la. Banaana dafa baax ci góor. Moo tax gis nga dafay am solo léeg-léeg ñuy bàyyi nit ku nekk la maîtriser mu cay wax.
Xam soog a wax.
Waaw, ndax damay dégg sax ci mbas mi lu nekk ñu ko ci wax. Da ngay toog sa dégg rek daal di enregistrer sa audio WhatsApp sànni ci WhatsApp bi, te li ngay wax maîtriser wuloo ko. Benn waay moo nekk ci tat Dakar ga rek, dëkk fu mel ni Makka Jaw wala ci Maxa Bakol, daal ne banaana baaxul. Dégg ko ci Maodo Diaw rek. Loolu topp àdduna bi yëpp wala Sénégal.
Te or ko demeewul noonu.
Li ci nekk ci ay njëriñ. Gis nga góor gi nga xam ne dafay gaaw a yëg boppam, dañuy wax éjaculation précoce, nga xam ne bu jubee soxnaam du fa yàgg. Dara bu ci banaana. Yàlla xam na ko. Soo reeree ba noppi, balaa ngay tëdd rek benn 30 minutes nga jël ko moom banaana, dina yéexal combat. Waaw, gars yi nga xam ne dañuy am problème boobu, dañ koy jël. Même aussi ba ci persil bi da baax na ci persil bi.
Persil.
Ñi nga xam dañuy éjaculer fu ñu toll, maanaam dañuy gaaw a éjaculer.
Gaaw a wàcc, waaw.
Gaaw a wàcc. Suñu jël persil, tibb tuuti daal koy haché. Buñ ci mën a boole nag ngun-ngun sax ci la dàq. Gis nga ngun-ngun ak persil. Tey jii, Yàlla xam ne am na ñoo xam ne sax dañuy amee stress su ñu dem seen soxna première fois, ba sax dañuy yaakaar ne dañ leen a takk xala.
Ndeysaan, ndeysaan.
Am na ci koo xam ne dama ko digal naanaa kii persil bi ak ngun-ngun bi.
Ngun-ngun.
Mu am tawféex. Yàlla xam na ko. Ci guddi ga mu yëg boppam. Mooy ngun-ngun ak persil. Gis nga yooyu dafa mat di xam. Am na ci yoo xam jarul dem ci jëm pharmacie jënd garab, wala dem ci sëriñ mu la jox reen. Am na ci yoo xam ne ci lekk yi lay jóge.
Bàyyi lekk yi rek.
Ci lekk yi lay jóge. Yooyu nga war a gëstu xam ko. Moo tax ñi ngi formé benn groupe bu ñuy wax Daara Sunu Wér gu Yaram. Ñeenti groupe la ak yeneen groupe yoo xam ne ci mi ngi ci WhatsApp bi. Yu mel noonu lañ fay leeral. Di nuyu sunu mbokk professeur Abbas Kane, ma nga ci groupe ba. Di nuyu docteur Makhtar Loum, sama xarit. Di nuyu docteur Abou Anas. Di nuyu docteur Dieye, ma nga ci Amérique moom tamit. Di nuyu imam Abdoulaye Fall. Moom it wax dëgg Yàlla moo nekk trésorier sunu groupe bi. Di nuyu sunu sëriñ Abibou Jaxate. Di nuyu docteur Sadikh Ndiaye. Docteur yëpp maa ngi leen di nuyu. Ndax xam naa su ma bëggee lim ya fa nekk lépp, xam naa guddi gi dina jeex. Waaye maa ngi nuyu bépp membre bu nekk daara Sunu Wér gu Yaram. Wax dëgg Yàlla docteur yi ña nga fay liggéey liggéey bu rafet. Yàlla xam na ko. Di am nañ programme di waxtaane feebar yi, di wax symptômes yi, di wax solution yi. Te kenn fayu leen. Kenn fayu leen. Yàlla xam na ko.
Ngir jaamu Yàlla rek.
Jaamu Yàlla.
Rek, waaw.
Am nañ aussi social, di dimbale ki nga xam dafa néew doole. Ki bokk ci groupe bi, soo amee tawat wala nga am tiis, daara Sunu Wér gu Yaram dem seeti la, jàppale li ñu mën ci social bi. Kon maa ngi nuyu waa daara Sunu Wér gu Yaram, di leen ñaanal tawfiq ak taysiir. Sëñ Maodo, ci banaana ba tey, dafa nekk fruit bu riche moom banaana. Dafa bokk ci fruit d'eau yi. Kon dafa am solo ci kàttanu sëy. Moo tax nañuy bàyyi di gàggantikoo ci mbedd. Lu la wax dama laaj ca ka nga xam ne ca loola lay liggéey. Ne ko dégg naa nangam. Banaana am na vitamine A. Tudd naa ko léegi. Da ci nekk ci ay njëriñ ci bët. Ni mu baax ci bët. Am.
Na vitamine D, am na vitamine C, am na vitamine B9, am na vitamine B12 ak B6. Moom banaana am na ko. Banaana am na fer, tudd naa ko léegi. Soo anémie, maanaam boo koy jël du anémie. Am na calcium, mooy li ngay wut ci meew. Loolu jàngoro, loolu picc kajoor la. Même aussi am na lu ñuy wax fistule anale. Moom infection la ci anus bi, côté anus bi lay nekk, du dëgg du génn. Léeg-léeg sax nit am ko di seere, fekk ne hémorroïde la amee, fekk amul hémorroïde. Ñu bari ñu ngi koy jaawale. Dañ naan am naa picc rek.
Hémorroïde.
Te boo ko laajul, yow nga ne ko hémorroïde externe la, fekk dafa amee infection la amee foofu. Loolu tamit dañ koy séparer. Bu fekkee ne externe la, soo demee woon rek picc bi génn, te léeg-léeg boo ko bësee mu delluwaat. Su boobaa ñaar yi da ngay wut sungufu neb-neb, sungufu neb-neb, nga jël karité. Nattuwaay bi mën ngaa jël ci kaasu 8 ci karité, nga tibb ci kuddu à soupe, mooy kuddu gi ngay lekke, nga tibb ci benn kuddu ci karité, nga tibb ci benn kuddu ci neb-neb bi, fekk teg nga karité bi, su dogee rek nga jaxase ko. Ko képp amee hémorroïde externe bi, di ko diw ci picc bi, dina dellu. Bu fekkee aussi ñeme nga laaj bi wala nga am iwlu laaj, nga di ko ci diw, dina dellu. Ba ci sax mantelatu bi soo ko jëlee di ko diw ci amee picc bi, dina dellu. Waaye su boobaa nag aussi da ngay wut xasum mango. Xasum mango, soo ko xasee nga fejete ko, tibb sa loxo ba mu fees, nga baxal 1 litre d'eau et demi. Su ndox mi baxee, nga def ci xas mi, nga bàyyi ko benn 10 minutes, teggi ko, nga ci naan demi kaasi verre matin, midi, soir.
Xasu mango.
Xasum mango. Même aussi tamit boo amul xasum mango, mën nga wut xasum rëb-rëb wala nga wut reeni rëb-rëb, ki amee interne bi ak externe bi. Bu fekkee mën nga am tamit xas mi tamit, soo ko toggee nga tëj ko, sotti ko ci sio, nga ci toog noonu. Doo toog ci kii bi de, ci ndox mi, da ngay toog ci sio bi rek, ci loolu di ko dugg. Loolu tamit dina delloo picc Ki amee hémorroïde externe.
tàngaay bi.
Externe. Macha Allah, Baye Malick, mu mel ni tamit boobu leer na de. Waaw, boobu moom macha Allah leer na. Donc si tënk daal, li ñu mën a jàpp mooy li joxe hémorroïde bokk na ci di faral di manqué ndox, maanaam doon naan ndox mu bari. Te doomu aadama, ci li ñu jot a jàpp ci li nga wax, war nay naan minimum 2 litres d'eau par jour, war na koy naan. Donc loolu war nañ ci mën a bàyyi xel bu baax a baax. Wax nga tamit muy faral tamit di lekk ay fruits yoo xamante ni day am ndox.
Day am ndox.
Wala fruits yi am ndox, ban nga ñu ci mën a jox?
Bari Lu mel ni tey xaal.
À part xaal.
Xam nga xaal tey bari na ndox. Xaal ci jamono lu nekk tey, daanaka soo lekkoon tey ñaari xaal rek, daanaka dootoo naan.
Dëgg la.
Orange baax na, am na ndox. Papaya am na ndox. Bari na ay fruits yoo xam ne li ëpp ci fruits yi ñuy dundee am na ndox, bu fekkee nekkul fruit yu sec. Bu fekkee nekkul fruit sec.
Fruit sec.
Mais fruit bu nooy rek am na ndox.
Macha Allah, boobu donc tamit leer na. Donc ñuy faral di utiliser fruits yoo xamante ni day am ndox, mais également tamit respecter régime alimentaire bi nga xamante ni wax nga ko. Donc régime alimentaire bi am na des aliments yoo xamante ni c'est à, bon, pour ne pas dire éviter sax, mais bon, ñu jéem ko diminuer, lu mel ni comme soow bu concentré, lu mel ni ataaya, lu mel ni dibi. Xam naa créer nga faale ni problème nag, lu mel ni épices yi tamit également. Donc yooyu yaakaar naa jàpp nañ ko, macha Allah, ci li nga xamante ni mooy hémorroïde. Faj bi tamit, macha Allah, jël nañ ci ñaar, ci interne bi comme externe bi, macha Allah, am na solo. Waaye mu mel ni tamit foo dégg hémorroïde dégg ka ca des, foo dégg ka ca des dégg hémorroïde. Loolu bu ñu ko waxee, xel yëpp day dem ci ndoxu siti.
Ndoxu siti.
Waaw.
Sëriñ Yatma, macha Allah, wax nga tawat boo xam ne yaakaar naa ne bu nit ñi nekkoon 100, 99% yi am nañ ndoxu siti. Moom la tubaab di wax la syphilis du sang wala la syphilis endémique. Mu nekk nag tawat bu doy waar, Ndax moom dafay ubbi opportunité yeneen tawat yi, moom ndoxu siti. Moo tax nit bu ñëwee tey amee tawat, il faut nga gëstu ndoxu siteem. Fekk fajuloo ndoxu siteem, tawat bi mu amee du wér. Moo tax te man malade yi may traité ñi ëpp dama lay boole ndoxu siti ak sa tawat. Ndoxu siti dafa nekk feebar bu doy waar. Feebaru ndono la, héréditaire la. Da nga koy doon ci sa waajur wu góor wala sa waajur wu jigéen. Bari nag ay symptômes. Da ngay laaj ni sax mu ne la aw ma ndoxu siti, fekk dafa am ay mandarga. Kon nekk na épice bu bari njariñ. Laaj ak lem, laaj ak lem, Yàlla xam na ne bari na feebar bu nuy jàmbat. Te mën naa ci lim 100 feebar yoo xam ne laaj ak lem mën na ko faj. Laaj ak lem. Tey jii boo amee feebar boo xam ne daf la jaaxal, dem nga ci docteur yi, xamuñu ko, dëkkal rek saa boo xëyee jëlal benn doomu laaj, nga laaj ko tucc tuccal, jël benn kuddu lem nga yëngal daal di naan.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Cheikh.
Waaw.
Ah, xam naa ay waxtaan wi neex na. Yàlla na Yàlla barkeel li nga fi indi yëpp, ay njëriñ la.
Amiin.
Yàlla na Yàlla barkeel. Xam naa gars yi soxla nañ téléphone bi fi ñu toll nii. Kon ku bëgg a dugg rek mu jokkoo ci 33 889 83 30 ci rajo bi, jokkoo ak Cheikh Ahmed Samb. Ku ci am lu muy dolli ci li ñu wax rek mu dolli ko ci, ku ci am lu muy laajit ñu mu leeralal la ko. Waaw, 33 889 83 30, rajo RMD noonu la.
Waaw, sëñ Maodo.
Waaw.
Tey jii li ñuy wax fett fettu jiit.
Fettu fettu jiit.
Tey bu la fit fettoon léegi.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa jàmm rek ngeen am.
Jàmm rek kay.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Ku baax ki kan la?
Man laa sant, Dakar laa dëkk.
Noo sant?
Njaay, Njaay.
Njaay jaata.
Mbaa jàmm rek ngeen
Ñu ngi sant bu baax, Njaay.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Ñu ngi la koy delloo, Njaay.
Yal na suñu borom boole ñu yool bi.
Amin, barke yonent bi.
Bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Bismillah, Njaay.
Man nag dama am benn laaj bu ndaw, ma may jéggalu nag.
Waaw.
Ndax dafa am lu ma xaw a rëcc ci bi muy joxe reen yi nga xam ne ni dafa baax ci ndoxum siti.
Waaw.
Waaw, dafa am lu ma ci rëcc daal, dama mu baal ma rek dellu soit mu ci tuuti rek, may jéggul nag bu baax a baax.
Waaw, amul solo. Waaw, Cheikh Ahmad.
Waaw.
Cheikh Ahmad, kon.
Waaw.
Serigne Ndiaye nee na mi ngi laaj.
Waaw.
Nee na bi ngay wax hémorroïde bi dafa am reen yoo doon joxe.
Waaw.
Ne ah.
Siti bi, siti bi.
Waaw, siti, waaw.
Ci siti bi.
Waaw.
Waaw, mu ngoog, ci ndoxu siti bi nee na am na reen yoo doon wax.
Waaw.
Nee na su fekkee man nga ko baamulaat.
Waaw.
Mi ngi sàkku loolu.
Wallaay, maa ngi ciy jégalu.
Waaw.
Amul solo, bismillah.
Waaw, waxoon naa ko.
Waaw.
Da ngay jël reenu dànq.
Reenu dànq.
Waaw, ak reenu rand.
Ak reenu rand.
Ak reenu wëtën bët.
Wëtën bët.
Wëtën bët, waaw.
Dànq, rand, wëtën bët.
Waaw, bu ci nekk rek mën nga jël reen yëpp boole ko, jël ci wëtën bët bi.
Waaw.
Bu la neex nga jël ci benn takk bi.
Waaw.
Daal di koy def ci 1 litre d'eau et demi.
Ok.
Def ko ci 1 litre et demi. Nga maanaam bu ndox bi baxee rek.
Waaw.
Nga bàyyi ko 10 minutes.
Waaw.
Nga teggi ko, soo xëyee suba nga ci naan matin, midi, soir ci demi kaasu verre.
Ci demi.
Waaw, te nga moytu nag li nga xam ne waxoon nañ ko, mooy yenn lekk yi nga xam ne gënu ci ndox siti ak yi nga xam da koy wàññi. Waaw, lu mel ni jën bu ñuul gënu ci, nga bàyyi ko. Yàpp bëy da nga koy bàyyi.
Incha Allah.
Soow na lewet, maanaam na kii rek, na digg doomu. Waaw, gerte gu ñëw tamit na digg doomu. Lépp lu bari protéine rek da nga koy wàññi jamono boobu. Comme ni ma ko waxee rek, bu fekkee yaa ngi jël traitement ndoxu siti te wàññiwuloo loolu, jëru nga koy jël.
Dëgg la.
Waaw, tey nag ndoxu siti nekkul rek da nga koy jël tey tey daal di wér. Moom lu mu gàtt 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 di nga ko traité wu 4 weer.
C'est un long traitement.
Waaw.
Donc dañ koy, donc boo koy jël avant ngay lekk wala?
Waaw, boo lekkee ba noppi la. Boo lekkee ba Waaw, boo lekkee ba noppi rek ko jël.
noppi. Boo lekkee ba noppi la. Donc nga di ci jël moitié tasse daal.
Waaw, moitié kaas, waaw. Boo maanaam soo baxalee ndox mi.
Waaw.
Bu ndox mi baxee nga def ci reen yi.
Waaw.
Nga bàyyi ko 10 minutes, teggi ko ba mu sedd. Su ko defee boo xëyee suba, boo ndekkee ba pare.
Doo ko baxalaale, da nga koy.
Maanaam tudd naa ko ay yoon yoon.
D'accord.
Déedéet, déedéet, doo ko infuser, déedéet. Waaw, da ngay baxal ndox mi ba ndox mi bax, nga doog cee def reen yi.
Ah, nga doog
Nga bàyyi ko 10 minutes. Ndax xam reen su woowee, il faut que mu bax ci ndox mi.
En effet.
Waaw, li nga soxla ci reen yi, faaw mu def fa 10 minutes. Waaw, bu fekkee ndox bi bax na ba toll ci 100 degré, soo ci defee reen bàyyi ko 10 minutes, su boobaa li nga soxla ci reen di nga ko am.
Après nga di ko def ci frigo bi.
Waaw, ba ngoog. Waaw, voilà, da nga ko def ci frigo bi. Voilà, boo ba may frigo nga def ko ci. Soo ndekkee ba pare, nga jël ci demi kaasu verre. Soo añee ak boo reeree.
Jërë ngeen def sàmm.
Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Ndiaye, ñu ngi rafetlu dugg bi. Waaw. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk mu baax mi, kan la?
Ci di Alioune Fall lañ koy wax.
Seydina Alioune Fall, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Taqabala naa wala kum.
Malick Diaw mooy wax ak yow.
Ah, Seydi Hadji Malick, émission bi neex na de.
Dangaa bëgg a jokkoo ak Cheikh Ahmed.
Waaw, Cheikh Ahmed lañ bëgg a ziar, waaw.
Ayca, bismillah.
Waaw, mbokk mi, ñu ngi lay delloo nuyoo.
Sang bi ñu ngi.